Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Jërëjëf mbokk yi, di am mbégte bu baax a baax a baax saa su ne rek di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di dalal ay ndaanaan, waaye tey ma toog ak ndaanaan boo xamante ne naam dootuñu ko présenté Sénégalais yi, waaye aussi Sénégalais yi miin nañ ko ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221. Ma yàgg am ak moom jotaay ci waxtaan yoo xamante ne saa su ne rek njëriñ lay doon ci askan wi, muy suma sista Ami Collé Mbaye. Jamono ji nag tur bi ko Sénégalais jox moo di Daba Thiam. Ajaratu Ajaratu Daba Thiam mu baax mi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziare sama sista, sama xarit, di la nuyu rek sista, di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi, ndax ni ma koy defee ak yow saa su ne, bu ma la bettul du ma la am.
Thiam.
Dama ñëw rek nga fekk ma sa kër, ma tegale samay tànk. Maa ngi lay nuyu, di la kontaane, di la bàyyi nga nuyoog mbokk yi.
Fay naa la El Hadj, di am mbégte ak contentement rek saa su nekk. Nee naa leen yéen, heure bu ngeen ma seet see damay am plaisir. Wax dëgg Yàlla, yow ngay sama frère, macha Allah, ngeen di def liggéey bu am solo nag ci Sénégal. Di nuyu Sénégalais yëpp ñi nga xamante ne ñooy samay soppe, ndax nee naa nit ku nekk rek am nga kenn ku la sopp ci àdduna. Te rawatina jamono ji tax tollu nii nga xam ne ku ne xam na ni Daba Thiam, Séeri Bété Bété, ñoo téye bës bi fii réew mi toll.
Waaw, loolu leer.
Ñi nuyu bu baax a baax a baax ñi ñuy seetaan ñëpp, di ñu safoo nag. Bàyyiwuñu Jean, bàyyiwuñu Paul, waaye di jiital nuyoo bi nag sama famille. Ndax nit ku nekk dañ ni lëg bu lekkee alam da ko gërëmee coy. Te nit lu mu am ci àdduna na ko gërëmee njabootam, gërëmee ko ay waajuram, gërëmee ko ay xaritam, gërëmee ko ay nitam. Te Yàlla daf maa booleeg man ay nit ñoo xamante ne ni bu weesoo sama famille, sama famille pour ñu bëgg ma force la. Ndax seen deret laa.
Dëgg la.
Waaye ñi ma Yàlla booleel te nga xam ne xol moo ñu boole, deret boolewuñu. Ñu bëgg ma lool ba yemalewuñu ma ak dara. May nuyu ñëpp, damay bañ a lim juum. Waaye maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn, El Hadj.
Waaw, macha Allah, ci kàddu nuyoo yu am solo yooyu ñu koy nuyuwaat bu baax a baax a baax la famille, ndax it ni ñu koy waxee rek, benn sikk rek laa leen di sikkalee muy bëgg ceeb, ndax ay mbayeen ngeen. Mais maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Mais naka coonay amee ak Sénégal?
Waa, sant Yàlla rek El Hadj, sant Yàlla, di nuyu waa Kel, sama dëkku papa. Waaye di nuyu waa Tëngéej, sama dëkku yaay. Ndax ku am kër ndey ku nekk am nga kër baay. Di nuyu sama waa kër papa bu baax a baax a baax, waa Kel. Di nuyu sama waa kër yaay bu baax a baax a baax a baax a baax. El Hadj, dëkk bi métit bu mënti damit bu amit dañuy sant suñu borom. Parce que nee naa nit ku fekkee sàkkoo sa bopp, ki la sàkk lu mu la jox da ngay jël. Te di ko ñaan nag boole ci. Yàlla dañ koy ñaan rek, comme moom moo ñu sàkk, moo ñu moom. Lu dëkk bi metti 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 metti, nañu tàllal suñu loxo rek di ko ñaan. Saafara si moom suñu borom subhanahu wa taala rek ko yor, moom mi ko yor nag. Yal nañu indi saafara ci barke yonent bi.
Yal na Yàlla indi saafara ci barki yonent bi. Sànq ni nga nuyoowee ubbee ko, wax nga ko, nee nga fu mu nekk nii moom série Bété Bété moo tee bës bi.
Ah, lii la Yàlla dogal. Lii la Yàlla dogal. Xam nga teel a nangu moom day yombali duma. Te nit day nangu. Lii la suñu borom bi dogal. Nangu rek.
Nangu rek.
Ah, boo nangu nooy def?
Waaw, nangu de.
Li Yàlla def nga ne duma ko nangu. Da ngay sonal sa bopp rek, ndax suñu borom bi moom lu mu namm ci jaam bi kenn mënu ci lu toro rafetal ay nit. Yàlla la.
Yàlla la. Mais mu nekk aussi série boo xamante ni macha Allah marqué na Sénégalais, Sénégalais yëpp bëgg nañu ko, waaye nit ku ci ne aussi gis nga sa bopp ci li nga xamante ni moo di série bi. Bande annonce première série mu jur polémique, naka ngeen ko doon dundee yéen artistes yi?
Bon, dundee wuñ ko nee na nag, xam nga li tax dundee wuñ ko nee na mooy ay artistes lañu. Loolu ki muy jaaxal ak ki nga xam ne moom lañ koy wax mu di ko touché mooy ki nga xamante ne ni du artiste. Mais boo doonee artiste, critique ci art lañ ko fekk te lañ koy baax. Du ma ne sax ci art, ci àdduna bii lañ fekk critique te fa lañ koy baax. Critique bi ki ci gënoon a sonn nag di Sumbulu Bàccali, Bàccali buuru ngaram, sama rakk jooju. Nee naa ko li gënoon a metti ci kawam la woon, mais heureusement Mu nekk koo xam ne artiste la ba pare forte, parce que xam na ni bukki wiiri wiiri jaari ngaari. Xam nga Sénégal, li may wax chaque jour moo ci nekk. Bu fukki di gas, fukk dañuy suul. Waaye fukk mooy gas, waaye fukk suul. Fukk moo naan déedéet, waaye fukk moo naan waaw. Te boo xoolee majeure partie bi naan déedéet ñëpp ñooy mujj toog di apprécier. Te majeure partie bi naan déet yëpp, boo daje woon ak ñoom léegi ci mbedd, ñoo lay apprécier benn appréciation boo xam da ngay tiit, nga naan: est-ce que kii moo doon critiquer? Te pourtant ki la critiquer moom moo lay apprécier. Donc moo tax mettiwul. Man de wax dëgg Yàlla dérangé wu ma. Dérangé wul tamit ñi Yàlla def ñu nekk ci biir série bi.
Waaw.
Parce que Ibou Guèye mi am initiative bi xam na sénégalais mooy kan. Ibou Guèye di ma di ko nuyu de passage. Di directeur Even Pro. Di nuyu équipe bi yëpp nag. Ñoom Tafa, ñoom Assane, tout le monde, du ma limee damay juum. Waaye ñoom xam nañu Sénégal. Dëkk bi ñu nekk.
Dëkk bi ñu nekk.
Xam nañ ko. Donc xam dëkk bi moo tax mu indi loo xamante ne nii xam na ne bu ko indee bëm lay def. Yàlla tamit dimbali ko mu am artistes yoo xamante ni ay artistes calés. Boole ko ay artistes nouveauté yoo xamante ne ñi ñëpp ay toj. Parce que art bi moo toll foofu tey. Art toll na foo xam ne naa doonatul rek ki ko jàng mooy toj, mais ki ko jàngul sax day toj. Parce que art dañ ko judduwaal, mais technique ngay dem jàng ji. Te macha Allah, xale yëpp a joué, ñëpp a donné.
Xale yëpp joxe, mu doon liggéey boo xamante ne liggéeyu mbooloo la. Tey liggéeyu mbooloo boobu ki nga tudd léegi muy suñu sister Soumboulou Bathily, critique bi moom la ëppee ci kawam. Naka nga koy dundee mbooloo ñu sepp ci kenn jël critique bi yëpp dóor ko ko? Moment boobu yéen artistes yi nekk en groupe, na ngeen naka ngeen doon yëgee émotion boobu?
Bon, dérangé wuñu à 100 % comme ni ma la ko waxee sànq, parce que xam naa ne moom Soumboulou mi nga xamante ne nii Marème Sall mii. Sama wujju boobu.
Marème Sall.
Dama moytu.
Dinaa ñëw ci ñaar après.
Marème Sall Soumboulou moom mi nga xamante ne nii moom la suñu borom bi def tey yëf yi bi mu ne ba mu ci kawam la dal, dérangé wu ko parce que artiste ndaanaan la. Boo nekkee ndaanaan am na yoo xam du la déranger franchement. Mënu ko sax déranger. Ñun ñu nekk ci biir tamit mënuñu déranger. Parce que xam nañ ni ci bukki wiiri wiiri jaari ngaare. Tôt ou tard dañuy nangu.
Amul woon lenn lu mu doon yàq seen tournage ci moment boobu?
Non, mënu ko yàq.
Xaw leen wàññi?
Non, non, non.
Suuraale bi.
Dépassé nañ yooyu quand même, dépassé nañ ko. Te buñ ñu ko santaatoon tey dañ koy defaat tey parce que suñu liggéey la. Xasuñu kenn. Xam nga nit ñi li ñu comprendre mooy. Tey am na yenn kàddu yoo xam ne boo ko yëkkatee am na ñoo xam dañuy gis seen bopp foog da nga leen a xas.
Dëgg la.
Du xas. Luy defar la. Léeg-léeg nag luy defar day mel ne luy yàq. Boo comprendre da nga naan ñii dañuy yàq, te fekk yow ñi ngay foog dañuy yàq, yàquñu.
Dëgg la.
Defar la.
Defar la.
Parce que defar boobu il faut nga creuser ba dugg ba ci biir pour mën a comprendre, xam ne lii luy defar la, mais par contre luy yàq. Te lu am la loo xam ne ça existe la. Que ñu accepté ko ñu ñàkk ko accepté, dafa am. Sénégal ku ne xam na ni. Affaire géew rek gée rek ñee ñoo ba tey jugu fi, ba tey mi ngi fi. Ñu accepté ko mi ngi fi, ñu ñàkk ko accepté mi ngi fi. Mais réalité la boo xamante ne ni dañu leen demal gars rek di jël fulaa di ko teg seen kanam noonu naa loolu existé tout ça existe ba jusqu'à présent. Dara mënu ko fee dindi.
Looloo waral bi mu nee tëll rek am ñu mu laal seen xol.
Waaw, mënu ci woon ñàkk, mënu ci woon ñàkk. Fallait que mu demee noonu, fallait que mu demee noonu. Mais ñi ñu laaloon seen xol ñëpp après comprendre nañu, parce que bi ñu demee ba ci biir film bi xam nañ ne carrément réellement lii nii kat nii la demee. Donc c'est ça, sénégalais moom nee naa la.
Waaw.
El Hadj. Seeni wax jota dóor doom, jota dóor doom. Parce que ñi lay wax lii ak lii ak lii ak lii xam nañ ne lii réalité la, lu existe la. Mais par contre pour critiquer wala pour ànd ak ñiy critiquer da leen di jaral ñu ne non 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 non, li ñu def teguñu ko fenn. Te ki lay critiquer tey suba moo lay apprécier, El Hadj. Da ngay am say propre nit yoo xam dañu ñëw naan la waa film bi nangam sangam, waaye man ku ma ko wax ma ne la demal nga toog. Yow da ngay liggéey, nga ne ma waa, ma ne la sa liggéey bureau la. Nga ne ma la bureau bi dañ lay fay. Est-ce que ki lay critiquer ci mbedd moo lay jox nga lekk wala moo lay jox nga naan? Donc critique ku ko bañ dafa fekk da nga dof.
Dëgg la.
Bañ critique yëfu dof la. Ñun suñu aar bi moom la ñu am. Lu ñu ci sant loo xam ne lu jaar loolu dañ koy def. Déranger wuñu. Déranger wuñu parce que nit ku nekk nag ca la ngay teddee di ci suturloo. Bu la ko ma Sàmba xañ wala ma Demba xañ la ko wala ma Paate xañ la ko. Parce que moom na muy def bay am la muy suturloo, yow xamoo ko.
Wallaahi, wallaahi.
Donc pour la nit war maa mën a xañ man la may suturloo ba war ci mën a critique ba ma gis sama bopp, xalaatuma ko ci àdduna.
Li may wax sama benn xarit, nee naa ko imaamu jàkka ji sax léeg-léeg ñi critique ko ne saar bi mu tari daa gudd.
Si.
Sénégal ak critique ñoo ànd.
Ñoo ànd, ñoo ànd.
Wallaay dëgg la. Mais aussi léeg-léeg ñu jox nit rôle boo xamante ne dafay mel ni la mu dundoon la ñu ko jox sa rôle. Casting bi naka nga ko marqué ami? Parce que dafa mel ni rôle bi nga xamante ne yaa ngi koy joué di ci jàngal sénégalais dans ta vie mosula daal.
Non, franchement musuma daal. Macha Allah, je touche du bois. Dalaguma bokk.
Bëgganteeg nit Parents yi taxaw affaire de guerre.
Opposé wu.
Oui.
Daal du fi am. Yàlla suturaal na ma ci, musuma daal nag ci àdduna. Wax dëgg Yàlla, casting bi Ibou Guèye moo ko def. Directeur Even Pro. Et alors moom moo xam lu tax mu sentir ma ci. Te am naa yaqin ni tamit li ma ko ciy jox moom la soxla woon, li ko ci keneen di jox moom la soxla, li ko keneen di jox moom la soxla woon. Parce que casting dafa fort. Casting, nit ku xamul àdduna dëgg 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 wala nit ku dul suivre nit dëgg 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 mënul def casting.
Bien sûr.
Donc moom mi ko def ba tey mu am ci réussite totale, moom moo ko xam. Et alors ma koy remercier aussi de passage, parce que man dong nekk ma fi en tant que artiste, li ma mën téeméeri nit mën nañ ko. Am na ñoo xam ne ñoom li ñu mën xëy na man mënuma ko. Kon bu sempee ca artiste yëpp ne ma ci ciix, ne ma yow laa santé ci sama rôle bi, su ma ko joxeelul ba mu am ci li mu soxla rek, mooy ça veut dire que man doot nekkatuma ki ma war a doon. Ndax yaakaar dafa fort. Te équipe de travail léeg-léeg dañuy doon mbooloo, mais mbooloo boobu il faut ñu xam ne benn lam kese du yëngu.
Wallaay dëgg la.
Il faut ñëpp àndandoo jàpp. Te foofu neex-neex bi ci am loolu la. Ku gàkk sax sa morom dalay gàgganti. Ku gàkk nii da nga gis sa morom dalay gàgganti. Léeg-léeg nga joué koo xamante ne nii dalay jox yow li nga soxla, léeg-léeg mu ñàkk la ko jox, nga fexe yow ba mu jox la ko, parce que loolu mooy àdduna. Kenn mënul. Yàlla rek moo mën.
Yàlla rek moo mën. Grand Ibou Guèye, ñu koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziar, ndax li may wax rek saa su ne mbaax rek a am solo. Yàgg naa toog ak ay artistes am, waaye ku ma ci toogal rek benn kàddu rek Yëkkati ci moom baax na, yaatu na te du tardel salaire.
Gongo. Gongo.
Macha Allah.
Gongo.
Gongo. Ibou, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, ah PDG. Waaye aussi si sa diggante ak ki nga xamante ni moo di Alkaani, tey bëri na ñoo xamante ni ñu ngi souffrir loolu seen àdduna, bëggante nit te Yàlla rek tax, mu am ku ci ne am sama yéene sama morom sëyal ko te Yàlla tax, parents yi taxaw ci. Jàngale boobu noonu bëri na, am nga ci ay retour yoo xamante ne woo nañ la ne li ngay dund ci série bi man dund naa ko, am na ñu mu dal wala?
Li ma ci am retour mënuma la wax nu mu toll. Parce que nee naa la Sénégal lépp lu ñu joué rek dafa am.
Bien sûr.
Li ma ci am retour, dama am retour, am retour, am retour, am retour ba si yàgg ma ne waa man ñii ñi may woon ni di ma expliquer seen problème, est-ce que man sama bopp moo leen problème?
Te rôle bi ngay joué lañ dund.
Rôle bi may joué moom lañ dund. Heure bu ñu ko seetaanee gis ci seen bopp, surtout séquence bi nga xam ne moom laa doon wax ak alkaali te naan ko yaa yàq sama ndaw, yaa yàq sama li, yàq sama laa. Dafa touché beaucoup de personnes yoo xamante ne ni daf leen a indiwaat ci seen démb. Parce que histoire la boo xam ne boo toogee rek, bu la suñu borom bi dimbaliwul ba nga jaar foofu rek, boo toog di ko seetaan rek daf lay indiwaat ci sa démb. Te démb, fàttali ko démb dafay tax soxor, mais léeg-léeg am na yoo xam ne faaw mu indiwaat la, parce que mënoo ko seetaan te du fekkee dund nga ko doo ko xalaat, c'est impossible. Et alors il y a pas mal de personnes yoo xam ne nee nañu loolu mooy li gën a métti ci seen dund, te suñ borom dafa def ñu am ci jaar-jaar boobu. Kenn mënu ko bañ nag, mbir suñu borom la.
Loolu erreur bi ci ban côté la amee? Parce que bu ñu nee nit nit la rek, xol bi bëgg du tàggoo, ci parents yi la wala ci ndaw yi nga xamante ne ñoo yegg foofu ci mbëggeel?
Waaye muy parents yi nga naan ndaw.
Ah, parents yi la.
Ndaw bi bëggante kay bu sañoon ki mu bëgg nañ koy may. Mais parents yi parfois dafa parents yu compliqué. C'est que xam nga parents lan lañ mën a ko lan lañ war a comprendre. Gis nga El Hadj, xol du ëmb bañ koy bës. Te gis nga lalu mbëggeel xat na xat boo xamante ne nii bu la Yàlla suñu borom mi nag toog ba nga dugg cee koo xam ne bëggoo ko, di nga mel ni kuy dund safara ci kaw suuf.
La ilaha illallah.
Parce que mbëggeel beneen affaire la. Te la sëy dafa garaaw. Sëy nit ñi dañuy koy fowee ni, mais xamuñu sëy dafa garaaw. Sëy koo bëggul mënoo koo muñal. Koo bëggul mënoo koo supporter. Gis nga Marème Sall, tu gis nga comportement ak alkaali ci biir film bi. Après à la fin lan lañ leen révélé? Dañ leen a xamal carrément ndekete moom it mariage am ci digganteem ak alkaali waxu waajur la topp. Topp waxu waajur boobu moo leen indil fitna kër ga. Te kër gaa ngi ni chaque jour di boy. Bés bu Yàlla sàkk kër gi boy, parce que Marème Sall amul benn yëg-yëgu digganteem ci ak ki nga xam moom lañ ko may muy alkaali.
Amour amu fa.
Amour amour, parce que wax na ko, nee na carrément boobu bu gisee lu romantique télé la ko seetaanee. Bu sentiree lu neex ci xolam day gis ñaar ñu bëggante ni xolam soog cee dem. Et alors à qui la faute? Parents yi la.
Parents yi.
Il faut que parents yi comprendre que ni gis nga nit ku mu bëggul dafa metti ci biir xol. Léeg-léeg nga nekk ak sa boroom kër di sëy, ngeen nekk ci benn lal, guddi jot ngeen war a séq li nga xam ne moom ngeen war a séq. Boo deful attention booy am bànneex, il faut que sa xel dem ci ki nga xam ne moom nga bëgg. Bu sa xel nekkul ci ki nga xam ne moom nga bëgg, doo am benn plaisir sa diggante ak sa jëkkër. Mais loolu est-ce que du bàkkaar? Et bàkkaar boobu kan moo la poussé à ce que nga def ko? La plupart say parents lay doon. Parce que ngay gis ku ñëw taxaw ne da lay takk, Ñuy xool waasoom fan la jóge, di xool ba xam géwél la wala géer la, ñeeño la wala lawbe la, làkkat la wala lu mu doon.
Léegi li ëpp li ko yàq léegi, ndax am na wala amut?
Léegi boobu am
Problème bi la léegi xoolatuñu waaso sax, donte ne am na ba tey, mais xaalis moo yóbbu lépp.
Xaalis a yóbbu lépp, El Hadj, te xaalis sëyul. Xaalis sëyul. Xaalis complément la, dafa bokk na ci dundu doomu aadama. Nee naa dund nit mënta dund sans xaalis. Xaalis ñëpp ko bëgg.
Dëgg la.
Man mi di wax dama bëgg xaalis.
Waaw.
Bëgg xaalis sama tax di dañuy.
Borom jom moo koy bëgg xaalis dëgg.
Parce que boo responsable am yu nekk sa bopp bi, te nga ñaan Yàlla suñu borom bi lépp luy bànneexu àdduna suñu borom bi may la ko, da nga ciy boole di sabab lu di liggéey. Et alors ku ne bëgguma xaalis, waxuma dëgg. Mais il faut pas aussi ñu jël xaalis boobu di ko yaakaar ci doomu aadama fu ñu toll. Mooy tey sama jëkkër ji kat dafa war a doon milliardaire pour ma sëy ak moom. Parce que milliards yi ngay xool, kon mbëggeel amul foofu. Milliard bu ko suñu borom bi bëndee sa jë, moo xam sa jëkkër moo xam du sa jëkkër, ala kulli al day ñëw. Kon nit il faut nga am ngëm-ngëmu ni man sama teraanga àdduna yaakaaruma ko ci kenn ku dul suñu borom bi subhanahu wa taala. Feek yaa ngi am idée boobu ci sa àdduna, doo ànd ak kenn ngir alal. Képp koy àndal da ngay ànd ak moom naturellement. Bu dee dafa am alal xayrun, bu amut it xayrun. Mais jàppal ni yow lii sa teraanga ci àdduna, suñu borom bi moo ñaale la ko, nga war a am teraanga bi nga xam ne moom nga war a am. Yàlla def bi nga ne cëpp juddu, mu xool ba xam kii day nekk milliardaire wala du ko nekk, wala kii day nekk milliardaire wala du ko nekk. Loolu jiitu na sa judd. Nga choisir jëkkër ju am da nga koy am, nga ñàkk choisir jëkkër ju am da nga koy am. Nee naa ba ci doom yi nga xam ne ñoo tey ñun ñoo leen sukk jur sax, dañuy defar seen avenir, di leen topp, di leen tette pour suba ñu mënal seen bopp. Ndax damay ne man bala maa doom ma yóbbu màkk, man mii bëgg naa ci kattan Yàlla ak mbaaxam ma yóbbu fa sama bopp, ba du bu doom ñëwee xam ni ndeyam ji kat jiital na ci lii ci àddunaam, pour wan la ne yaakaaruma ci yow.
Dëgg la.
Parce que nit kenn rek nga war a yaakaar, muy suñu borom subhanahu wa taala. Parce que doom jooju defaral avenir am, teg ko ci yoonu salaatal mustaqim, teg ko ci yoonu liggéey, teg ko ci yoonu jàng, wan ko ne ko àdduna nit day egg fii, egg fii, egg fii, te fa muy egg boppam moo ko fay eggale, mu sabablu ko ci digganteem ak suñu borom. Waaye bu ko wan ni ko dama laa dugal école pour bu subaa nga teral ma. Parce que loolu Yàlla rek a xam.
Dëgg la.
Nit yaakaar na ci doom, Yàlla mi dara tëwul. Xale ba màgg am réussite rek suñu borom jël. Léegi teraanga ji nga yaakaaroon ci doom jooju, yow après sa yaakaar du tas. Parce que nit sàkkoo sa bopp, moomoo sa bopp. Yow wajur bi ko jur sax moomoo sa bopp.
Dëgg la.
Te Yàlla subaam kenn xamul lim ci namm. Mën nga xam li la weesu, xam sa tey, waaye bala ngaa tëdd sax xamoo li ci.
Wallaay dëgg la.
Yàlla rek a xam.
Yàlla rek a xam.
Donc nañuy jël yaakaar yi di ko teg suñu borom bi nga xam ne moom moo ñu sàkk, te bañ di jël yaakaar di ko teg ci jaamu Yàlla yi. Xëy na Yàlla deful face à face ak ñun jox ñu de, mi ngi booleeg ay jaamu Yàlla ñoo xam ne suñuy wërsëg ñoom la ko suñu borom bi di boole di jaarale.
Dëgg la.
Waaye boo gëmee ni Yàlla la, da nga koy am dignement.
Dëgg la. Benn mag mës na ma ko wax, nee na Yàlla wàccul jox kenn wërsëgam.
Non.
Day jaarale nit ñi seeni wërsëg.
Ci ay loxo rek la koy jaarale.
Dëgg la, dëgg
Mais day yegg si. Parce que wërsëg la, yaa ko moom.
Wallaahi.
Ala kulli al da nga ciy jot. Que ça te plaise ou non, da nga ciy jot. Kon boo koy am, am ko dignement.
Am ko dignement. Ñi tollu moment boobu di ko dund instant bii nii, conseil bi lan nga leen di jox? Sànq laaj naa la ko sa début ndax mosul la dal, nga ne ma non. Ñi koy dund moment bii.
Ñi dund lan?
Gisanteeg nit ki nga bëgg, parents yi taxaw ci opposé wu ne duñ leen maye. Ñooñu conseil bi lan lay doon ak?
Xam nga parent dafa xaw a sensible. Parce que mi ngi mel ni comme par exemple mën naa joxe un exemple ci man tey. Man de sama giirug dund ñaanuma Yàlla mook sama doom taxaw ni ma diw laa bëgg, ma opposé wu. Man faale ma loolu. Naa ma ci level yooyu quoi, parce que nit dafa am, da ngay am benn esprit de dépassement. Parce que am na foo xam ne boo fa jaaree ci àdduna, yu jar yu bari dootu la saf. Man li ma gabaj sama àdduna bi bariwul. Keroog ba ma jëlee sama waayjur bu jigéen, tiim ko, Yàlla dimbali ma, sama waayjur dog ci samay loxo, ma taxaw nii assisté ko. Yàlla mi dara tëwul, ma xëy ànd ak moom gunge ko dem morgue, ñu defar ko, ma tiim ko, baalu ko àq, mu baal ma, ma baal ko àq, ñu jébbal ko suñu borom. Keroog la ma dara gëj a saf man sama àdduna, man sa àdduna dara safatuma. Amul lu ma nit def mu saf ma. Ba ma doon kaata nii, foog ne kaata bi day dagg, bu daggee xëy na sama xol dina ko yëg, waaye safuma. Parce que li ma safoon lépp suñu borom da koo jël ci man, muy sama waajur bu jigéen. Kon kooku ragal naa ne du nit boo xamante ni suba sa njaboot dañuy war a dugg ci dara nga naan leen non non, bu leen ci dugg parce que kii géwél la wala kii géer la wala kii am na wala kii amul. Nañuy négocier rek. Parce que àdduna lépp négociation la, parce que waajur dafa gàtt ba mënoo koo tëb, gudd ba mënoo koo buruxloo. Alors kooku boo defee leen loo xamante ni tey jii àndu ci, wala nga def loo xam ne tey jii moom bëgg ko, après dans l'avenir mën na la jural ay conséquences.
Donc boo nekkee góor te sa waajur accepté wu ko, négocier ak moom. Mère yi neex nañoo nax. Am na nag ñu ci dëgër bopp, mais am na ñoo xam ne boo leen moccee rek di nga leen am. Nga mocc leen ba am leen, ñu tàllal say loxo, ñu ñaanal la. Bu ko defee sëy ba day daal di neex.
Waaye papa ju mel ni Ndiaga Thiam de yombut a négocier de.
Yombut ne Ndiaga Thiam ne allemand la, allemand mooy négocier ak moom. Mais am na point sensible parce que nit la rek. Parce que gis nga léeg-léeg bu ñu koy mocc, ñu ngi koy jaaree ci Juma Thiam. Ça veut dire que allemand la, mais benn côté am na point bu sensible bu nekk ci moom, boo xamante ni boo ko falalee da nga koy am. Nit lu mu tàng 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 tàng, am na fuy nooy ci moom.
Day dem ba pression bi léeg-léeg ci parents yi dina xaw a jàpp góor gi ci benn côté bu erreur amee, parce que dafa mel ni gis nañ ko bi erreur amee sa diggante ak alkaani ba Juma Thiam juddu si, dafa mel ne dafa xaw a daw responsabilité am ndax pression.
Pression sociale la, parce que boo déggee ci waxu alkaali tout le temps mi ngi wax ni erreur de jeunesse la woon. Et alors erreur de jeunesse boobu nag dal nañu bari tey. Parce que am na ci doom yoo xamante ne nii, là où je te parle nii, ba jusqu'à présent seen ay papa reconnaître ñu leen. Te jur doom bañ ko reconnaître, lu ko gën a metti ci àdduna amul. Parce que góor ñu bari dañuy daw seen ay responsabilité seen doom yi. Te mu nekk lu dangereux. Gis nga El Hadj, doom bu nekkee xale toppatoo woo ko, defoo li war ci moom. Su màggee la muy doon suba, Yàlla rek moo xam.
Wallaahi dëgg la.
Et bu ko doonee, est-ce que yow sa ngor dina la may nga ñëw wëlbatiku ne ko man mi may sa baay, wala mu lay defal teraanga lam lay defal nga di ko nangu? Di nga ko nangu de, mais di nga ko nangu ak gàcce. Parce que Yàlla dafa noppi de. Te gis nga genre doom yooyu, tout le temps suñ borom day teg loxo ci ñoom. Parce que Yàlla du tëj buntu tëj palanteer wàcc rido.
Wallaahi dëgg la.
Yàlla du def loolu. Te loolu tôt ou tard da nga koy layoo xale boobu. Moo xam guddi, moo xam bëccëg. Te layo bi fii lay doon, fii ci àdduna. Ba di nga dem ba jamono joo xamante ni di nga tële, xale boobu kese mooy taxaw épaulé la. Xoolal majeure partie bi nga xamante ne nii yëpp ay xale yoo xamante reconnaître ñu leen. Bu ñu demee ba màgg ba toll benn âge bi, lu ci gën a bari ñoom ñoo mujj di soutenir seen papa boobu nga xam ne moo leen abandonné woon. Donc abandon boobu lu ñu war a bàyyiwaat xel la. Ñu xam ni àdduna yàggul, ci ñun la yàgg rek, waaye àdduna yàggul ci suñu borom subhanahu wa taala. Te sa jëfi tey boo lay fekk si waat suba. Te sa jëfi tey bu méngoowul ak say jëfi démb mooy perte nga, parce que àdduna lépp balu tàng si la, boo ko dóoree day dellu si waat sa kaw. Mën nga ko dóor nii nag mu yéex, nga ne ah garaawul, te fekk na tôt ou tard bala ngaa sangoo suuf suñu borom dala koy wanaat. La vie c'est le karma, loo def day dellu si waat.
Loo def day dellu si waat. Kon nañu bàyyi xel ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ne yëkkati na ko lépp rek aussi doon laay biir ak sottante xalaat ci ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais, waaye raw na ci ñi nga xamante ne ñoo di waajur yi, ndax it nañuy comprendre xale yi léeg-léeg, parce que nit moom fi jamono toll kenn mënatul bëggal nit ki mu war a tànn.
Bëgg moom choix personnel doomu aadama la. Tey jii may nuyu famille Diol depuis Parcelles. Di nuyu sama borom kër ak waa këram yëpp. Ñu nekk famille boo xam ni bu famille yëpp meloon ni moom, coow du jib. Parce que doom da nga koo jur mais moom moo ko. Doom da nga ko jur mais moom moo ko.
Dëgg la.
Doom léeg-léeg dafay toll ci benn âge boo xam ne il faut nga bàyyi ko mu jël ay responsabilités am. Et alors responsabilité am boobu bokk na ci mu bëgg nit, war ko takk ci fata Yàlla sunnas Muhammad. Déjà plaisir la sax. Sa doom gis nit bëgg ko. Man je me suis dit que loolu plaisir la. Plaisir gënu ko mag. Nga war ko mën a accueillir ak bras ouvert. Jël jigéen jooju nga xamante ni moom la sa doom bëgg, nga taf ko ci sa dënn. Jàppee ko ne sa propre doom boo su ko jur. Boo ko defee day neex. Waaye su fekkee dangaa jàpp ne sama doom ji kat sama biir famille bi la waroon dugg, yàq nga ko. Xale yi que ñu bëgg rek la ñuy takk actuellement. Takkuñu ko ñu bëggul. Ki am 60 ans ak ki am 90 ans, l'essentiel mooy na doon seen choix. Bu doonee seen choix, da loo ci mën, mënoo ci dara. Parce que xale yëpp am jom, dañuy liggéey di am seen xaalis.
Dëgg la.
Te nit bu demee ba mënal boppam, da nga koy bàyyi ak choix am. Xam ne boo ko tànnalee tamit amul benn sens, parce que mënoo koo tànnal ba mu fekk si leew ci li nga bëgg. La mu bëgg rek lay def. Te mbëggeel dafa nekk lu sensible loo xamante ne nii ku ne da nga cee war a maandu. Nit day maandu, ñu bëgg maandu ci lu ko gën a fort amul.
Bokk na ci li indi divorce yu bari am yi, ñàkk sëy te bëggante amu ci.
Waaw.
Wala ku ci ne di dugg ci ay intérêt wala topp waxu nit yi.
Intérêt ak topp waxu nit dafa am. Parce que nee na la pression sociale bi ku ko topp bu yàggee damay ragal nga dem ba ca autoroute à péage ba tiim ko di xool oto yi ci suuf di ñëw, nga bàyyi ba benn camion ñëw rek nga wàcce sa bopp tas.
Oh. Metti na.
Parce que fa la réew mi toll. Pression sociale dafa dominer nit ñi.
Te li ñuy sóoraale ci doomu aadama yi léegi dafa bari. Il faut que ñuy bañ di sóoraale nit, parce que nit ki la tee dund mi ngi dund, ah. Ki la tee dund mi ngi dund dundam. Donc kooku noonu, bu dee da nga ko sóoraale, xamoo moom la muy dund. Te en général ñi gën a sikk sama classe gi ñoo gën a mën a critiquer doomu aadama, et loolu c'est dangereux. Il faut que ñuy bàyyi xel doomu aadama yi. Il faut que ñuy bàyyi xel que nit nit la rek. Il faut que ñuy éviter yu bari suñu digganteeg nit ñi. Mais dommage que léegi moom daa mel ni di wax ci nit, di def ci nit, di yàq ay diggante dafa doon daal loo xam ne sujet bu bees la. Yal nañ ci Yàlla muccal.
Sujet bu bees la, yal nañ ci Yàlla musal. Waaye xam naa pour clôturer rek tuuti rek, génn ci parenthèse boobu noonu, sànq yaa ngi ko doon sànni xeer, muy suñu jigéen Marème Sall Soumboulou Bathily, ñu koy nuyu bu baax a baax a baax ak borom këram Ablaye Diop Xaas. Jigéen ñi dafay mel ni léeg-léeg du ñu am xolu yaatu bu seen jëkkër amee doom feneen, du ñu mën a digérer loolu, xale bi di ñëw ci kër gi, rawatina yaayu xale boobu amul borom kër.
Bari na ci nag, bari na ci, parce que gis nga tey am na góor ñoo xam ne lu ñu buñ la waxee ñoom li ñuy dund ci seen biir kër, wala seen doomi jiit la wax la li ñuy dund seen biir kër, doo ko gëm. Gis nga El Hadj, doom géej la rek, da ngay weer, xamoo koy weri. Te doom ji nga jur ak ji nga jurul yépp ñoo yem même point d'égalité. Te sa doomu jëkkër lu ko gën a neex amul. Nit dañ naan mënoo bëgg ginaar bañu cuuj. C'est impossible. Ginaar mënoo ko bëgg pare ne damaa bañ ay cuujam. Nit boo ko bëggee da ngay bëgg léppam. Nit boo ko bëggee te bëggoo léppam amul sens, kon bëggoo ko, da ngay wax rek. Doomu jiitle bi ñëw ci kër gi dafa am ndey. Sa doom yow dafa am yaay, yaa ko jur. Mais war nga mën a fexe ba sa doom yooyu ak doomu jiitle yi ne ci biir kër gi duñ ci xàmmee Jean ak Paul. War nañ leen mën a téye ñi, mais am na jigéen ñu bon ñoo xam ni lekk sax bu jotee nekk nañ ñoo jox seen doomu jëkkër yooyu ay lekk. Dañuy préférer jox seen doom ni mu lekk, ñu jël seen doomu jëkkër seytaan. Nee naa la ngay def bu dee kuddu la sax, boole ko xale yi nga xamante ni ñoom la la Yàlla dénk, parce que xale yooyu la Yàlla dénk tey, sa doom yooyu nga jël noonu aj leen ci kaw. Suba mën nañ laa bañ a jariñ.
Dëgg la.
Doomu jiitle bi ne ci biir kër gi su ma mën na laa jariñ loo xam ne say doom sax duñ la ko jariñ. Te xale dafa sensible. Man damay ni magum jëmm mu suñu borom bi def nga nekk mag tollu benn niveau bi, boo mënee tiim koo xam ne moo mën Yàlla di ko def yenn yi, est-ce que yow nit nga wala am nga xol? Te doomu jiitle ñu ngi souffrir ci biir kër yi, souffrance boo xam ne bu ñu ko waxee dañ naan mënul nekk. Am na ñoo xam ne seen surveillance bi seen doom la yem, à part seen doom surveiller wuñu leneen. Te dañuy ñëw ci kër gi peut-être fekk seen ay jëkkër am ay yeneen i doom.
Liggéey yu métti yeeg yónnente yi.
Yónnent yi, wala ñu dem ba benn instant ne xale bi dañ délaissé nañ ko. Parce que waaw, dégg lu ma patati patata, xale xale la.
Wala ñu jiiñ la dara ci kër, jéem la génne.
Xay jiñ dara ci kër gi mooy li gën a sedd. Léeg-léeg sa doom yow mooy doon sàcc bi. Nga jël sa doom ji, jël sàcc, jël ko boot ko, uuf ko, roganti ko, jël doom ji nga xam moom moo ne ci kër gi te kenn te ndeyam new fa. Nga ne mooy sàcc bi, luñ teg nga ni moo ko jël.
Wallaay dëgg la, amul
Lekk bu jotee da ngay gis ni xale bi nga xamante ni moom mooy doomu jiitle bi ne ci kër gi, en général bu góorgóorlu dëgg xiif dina ko faat. Ndax buñ tibbee sax lekk ci kër gi, sa doom bu jiitoo day jël lekk bi yëpp lekk. Doomu jiitle ba ñu ne ko ah ana lekk, mun a jeex na. Te fekk ñoom ñëpp ay élèves lañ, dañuy jàng. Mais parfois xañ sa doom day gën sax nga xañ doomu jàmbur. Parce que loolu lépp la dañ la koy fay élage. Am na ñoo xam duñ dem fenn ci àdduna ba sonn wala ñu torox. Xam nga lu ko waral? Seeni ndey ñoo ko liggéey ci ay doomi jàmbur.
Dëgg la.
Sa yaay bu nekkee joxe katu ñam, jël ay doomi jàmbur considéré comme ay propre doomam. Billahi wallahi wa taalaahi, foo mën a dem ci àdduna doo sonn. Ndax sa liggéeyu ndey da lay wallu.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Te jigéen ñu bari comprendre ñu loolu.
Doom ci doomu jàmbur nga ko mën a liggéeyale.
Ah si, doomu jàmbur nga mën a liggéeyale. Man damay joxe un exemple sama bopp. Man Yàlla daf maa dimbali parce que man sama yaay dafa doon mën a joxe ñam. Loolu yaakaar naa ñi ma xam ñëpp seede nañ ko.
Ndeysaan.
Sama yaay gan da daan ñëw, mu jël ñam bi. Bu dee dañoo togg loo xam ne prévoirul gan, day jël togg gi tibbal ko gan ñu lekk.
Ndeysaan.
Ñun mu tëj ñu ci nekk, toggal ñu sombi ñu lekk.
Ndeysaan.
Man su ma bëggee sombi, sama yaay moo tax dama dem ba tàmm sombi ndax sama yaay ak sama maam. Parce que loolu la ñu tàmmal.
Ndeysaan.
Et alors sacrifice boobu ngay sacrifier say doom, doo ko réccu. Doo ko réccu ci àdduna parce que say doom duñ dem fenn ba torox. Duñ dem fenn ba sonn. Fu ñu mënti nekk ci àdduna, bu ñu xiifee ñam daf leen fay fekk.
Wallaahi.
Ñam ba leen fay fekk duñ xam sax fan la jóge. Da ngay xamante ni yaay rek mooy yaay, yaay mooy lépp.
Macha Allah, ci kàddu yu am solo yooyu noonu, ma nuyuwaat tamit suñu maman boo xamante ni depuis France, maman Ndeye Lissa Konaré, di maman ju baax joo xamante ne ñu nekk ay doomam ñooy ànd, waaye mënoo cee xàmmee kan la jur. Ma koy nuyu bu baax a baax a baax, yaayu Ablaye ak Sophie ak Binta, maa ngi lay ziar. Waaye ci parenthèse, ami, léeg-léeg ñu jàpp ne xale yi ñoo bëggut a sëy, naka te goro yi ñooy teg fitna xale ci biir kër yi.
Waaw, xam nga mbon, excuse-moi. Mbon
Sur le cas Marème Sall ak Dieynaba.
Dieynaba Tall.
Waaw.
Waaw, xam nga loolu film la, mais nee naa leen film yi. Au fait, li leen ci société bi rek moom la film yi Franchement, li ne ci société bi rek la film yi di révéler.
moom lay génne, dëgg la.
Loolu day wane ni ça existe, effectivement ça existe. Léeg-léeg nga gis goro boo xam ne ci biir kër da lay bañ benn xeetu bañ boo xamante ni doo xam sax bañ bi ban raison moo am pour mu bañ. Et alors bu dee xale bu pànk nag, bu may ne Dieynaba Tall. Boo ko dóoree day fayu. Pour lan ngay làq sa doom doomu jàmbur? Fan lañ ko teg? Teg ñu ko fenn. Considération bi nga am say propre doom, am ko say doomu jàmbur yi, mais sa doom baax, doomu jàmbur baaxul. Du yëfi nit. Goro yi nag, am na goro yu baax. Am na goro yoo xamante ne nii, macha Allah, may nuyu de passage sama yaay Mère Mati Silla, nga xam ne benn doom bu góor la ko suñu borom bi dénk. Day wax ni sama doom ju góor jooju, bu ko Yàlla mayee soxna, soxnaam jarul sax muy togg di yàq, nay solu rek di jàkkaarloog man di ma xool.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Bu soxlaa diw dinaa ko jox, bu soxlaa jasneer ma jox ko, bu soxlaa greffage ma jox ko. Yaay ju baax dafa am. Am na goro yoo xam ne, macha Allah, na mu ñoo def dara lu bon doomu jàmbur. Ci ay nit la rek, dafa am nit ñoo xamante ne nii dañoo sadik, am nit ñoo xam ne seen xol dafa oyof ba la ñu jur ak la ñu jurul lépp lañ yemale.
Lépp lañ yemale. Ami, xam naa kàddu yi am na solo loolu ci waxtaan bi, ndax it li ma koy waxee rek, man ak yow suñu waxtaan day neex ba léeg-léeg dañuy fàtte temps bi, waaye damay tëb parenthèse boobu tuuti, laal ci yeneen actualité yoo xamante ne xëy na foroon na fee jaar yàggul dara. Ngeen bokkoon plateau doon liggéey, muy sa sœur Adji Mass.
Adji Mass Gueye.
Adji Mass Gueye. Temps yee mu mel ni dafa amoon polémique bu fi xaw a jaar, da ngeen a xuloo, da ngeen a am lu ngeen jotee, dafa inauguré boutique am, gisuñu fa Ami Collé. Ah, leeral lan nga mën a indil ci yooyu quoi? Xam nga man léeg-léeg damay bëgg ay mbir xaw a leer tuuti ci sénégalais.
Xam nga Sénégalais nag wéruñu.
Waaw.
Ñàkk wér moo tax ngay xalaat ni diggante Adji Mass ak Ami Collé am na réeroo.
Man de jaaxal na ma de man mii.
Adji Mass, Yàlla daf ñoo boole ñuy liggéey. Ñu bokk Sénégal 7, may nuyu madame Ndiaye de passage. Di nuyu am sama doom de passage, parce que ñoo doon liggéey ndoom man moom am. Man ba tey maa ngi Sénégal 7, juguma fa. Kaa bu bees rek lañ arrêté. Mu nekk sama rak, du sama xarit. Adji Mass c'est pas du sama xarit, sama rak la. Sama anti stress la. Damay wax tout le temps ne Adji Mass sama anti stress, parce que man Adji Mass daf may daaneel. May dajji. Bi muy inauguré bitigam, amoon possibilité pour ñëw et je l'ai appelé, wax ko ne ko carrément: Adji Mass, damaa xaw a def nangam sangam, mais xam naa ne semaine prochaine dinaa ñëw. Mais xam nga sénégalais bu ñu gis, bu ñu lay gis te gisatuñ la. Te fa ñu daan gis ca plateau ba la daan doon. Ñu gisuñu feneen fu du plateau. Plateau bi, émission bi moo amatul. Après du coup dañuy jàpp ne peut-être y a problème. Man mën naa jël sama nit di Mam Baye bu Dubaay, ma di ko nuyu de passage, sama papa jooju. Di ko di nuyuwaale aussi Yaamaloo bu Dubaay. Di nuyu Nabu Baay, di nuyu waa Dubaay gépp, bàyyuma kenn. Di nuyu ñëpp, bàyyuma kenn. Khadija, di ko nuyu moom tam bu Dubaay. Et alors man Ami Collé Mbaye, ku ma xam-xam ma ni barki Cheikhul Khadim ak sama bakkanu njaboot.
Rawar.
Su ma naree am sama nit nëbb ko kenn, Yàlla bu ma ko jariñoo, ndax nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, dañ koy jariñoo.
Leer na ma.
Te man sama wërsëg bu nekkee ci nit, sa wërsëg nekk fa, hélas, bu ma la ko xañee, ba rendement la ma amal?
Déedéet, dara.
Amal ma benn rendement.
Dara, wallaay dëgg la.
Tey man fierté lay doon ci man, ma présenté sama nit mu teral ko. Te yow tey mën nga am ci sama nit kooku loo xam ne man duma ko ci am, parce que sa wërsëg la.
Dëgg la.
Su ma la ko bëggee xañ, man du ma nit. Te man alhamdulilah rabbil alamin, sant naa suñu borom ba suñu borom bindeew ma noonu. Man bokk ma ci nit ñi am seen ay nit di ko nëbb. Man ku ma am wane naa la. Ku ma am man wane naa la. Damay wane samay nit, nit ñi wëlbati ko jaar ci suuf, fexe ba yàq sama diggante nit ko, waaye nit ko bu xoolee ba yàq suñu diggante moo xam. Parce que man yaakaaruma kenn, Yàlla yaakaar.
Dëgg la.
Adji Mass nekk ku reconnaissance. Bi ma ko njëkk a booleeg yaamaloo sama xarit bi nekk Dubaay. Yaama jàllaabe la ko jox. Adji Mass jàllaabe boobu topp na ko 2021 ba 2022 ba 2023, foo tourné ne yaama ma teralee. Loolu mooy reconnaissance. Mass boo ko mayee léegi 20 mu ne may nga ma million. Dafa am ci ay nit noonu la ko Yàlla bindee.
Loolu mooy reconnaissance doomu aadama. Inauguration boutique am boobu daf ma ne foog nga ñëw, parce que il faut nga toog àdduna bépp xam ne sama digganteeg Mame Baye ci sa jëmm ji la jaaree. Te bu ko neexoon du ko wax. Ñaata nit nga fi présenté nit? Ne diw ba ma ko xamee, c'est grâce à diw.
Dañuy dem sax toog di la yàq.
Dañuy dem toog di la yàq.
Dëgg la.
Ñaata nit ci àdduna ngay présenté ay nit, ñu wëlbati ko toog fa yàq la ba nga yàqu?
Dëgg la.
Wala ñu fexe def fenêtre, def jël buntu ba tëj ko. Pour yow nga bañ fa jariñoo ci dara.
Dëgg la.
Buntu bu ñu tëj te jariñoo too fa dara, xamal ne foofu sa wërsëg dafaa jeex. Ne du lekk du wërsëgam ci kaw suuf. Adji Mass du sama xarit, sama rakk la, sama anti stress la. Encore une fois, sénégalais yi xam ni maa Adji Mass Gueye y a rien du tout. Amul benn gàllankoor sama digganteeg moom. Dañ ñoo gisatul rek, parce que dañ naan gis suñu vidéo tout le temps, mi ngi ci TikTok bi. Suñu vidéo mi ngi ci internet bi chaque jour, 24 heures sur 24 ñu ngi gis. Temps yi dama concentré wu ci bété bété bi. Moom mi ngi ci côté liggéeyam. Ma koy ñaanal boutique am boobu yal na law, yal na sax, parce que jigéen bu jàmbaare la, Adji Mass Gueye. C'est une brave dame.
Jàmbaar la.
Xam naa ci dara. Man je suis témoin. Man tey ñi mën a témoin ci Adji Mass, ci brave, ci brave am, ci doon jàmbaaram. Man bokk naa ci, te su ma ko seedewul, ça veut dire que du ma ko tey wax ci Adji Mass brave am. Waa ñëwul daara sama brave man. Parce que ay jigéen lañu, ay gaynde lañu. Liggéey rek la ñuy def daan suñu doole. Te mu bokk ci tamit, ma di ko seedeel devant tout le monde. Donc di wax sénégalais ne leen Adji Mass Gueye sama rakk la, sama anti stress la. Y a rien de mal entre sama diggante ak moom, macha Allah, je touche du bois. Ah, man de dama part personnel. Jàpp naa ni maag moom y a rien du tout, te moom it xam na ni maag moom y a rien du tout.
Bi nga déggee wax jooju kon frappé wu la?
Non, parce que yooyu ma li ma dérange nee la bareetul.
Waaw, nga dëgg de, man xam naa la sax, damaa sob di laajte rek.
Ma li ma dérange bareetul, El Hadj, parce que man damaa jaar bu ne, man dañ maa def bu ne bu ne bu ne def nañ ma ko bu ne. Damaa doon jàmbaar rek, doon gaynde, mais bu ne def nañ ma ko. Amul buñ ma deful man ci côté àndandoo, côté relation, côté milieu bi, côté nangam sangam. Mais lu ma ci saf lu tone tarafatal ay nit mooy wane ni kon man aw ma ngëm-ngëm ci sama bopp, parce que gëm naa ne dafa am doomu aadama yoo xam ne suñu borom mën def ñu nekk ay escalier. Te loolu sant suñu borom la. Parce que am na ñoo xamante ni tey boo ànd ak ñoom, ala kulli al suñu borom day am lu mu def ci yow. Bu la ko Yàlla bindee, da ngay sant Yàlla, wax alhamdulilah rabbil alamin, xam ne doo kenn, nit dong nga comme nit ñëpp. Yàlla nag am lu ma defal. Ku ne xam nga sa bopp. Su may ànd ak yow, sa xol bi am lu ci làqatu, wala ngay am yooyu def yoo xamante danga ma koy nëbb, barki salaatul faate day mel ni seetu buñ ma tegal ma di ko gis. Billahi wallahi wa taala, day mel ni seetu buñ ma tegal nii ma di ko gis. Xaw ma nag lu mu doon, mbiru suñu borom la, parce que man xol lay ànd ak nit. Booy ànd ak nit xol nag, Yàlla da lay dimbali ba koo mën ci àndal te sincérité amul seen diggante. Day mel ni dañ maa tegal seetu. Du ma cité tur, am na nit koo xamante ni lu ma mës a def ci àdduna, ma ne ko gis naa lii, moytul. Tëdd naa guddi, gis naa lii. Su ma xëyee woo ko ne ko diw moom na, ma ne ko moytul, parce que gis naa lii de. Mu ne ma loo gis? Ma ne ko gis naa, te lii ma gis nii damay bañ ma ñëw fekk la si. Bu ma sañoon yow yaa ma koy wax. Te su ma toogee 2 fan la ma gis day mel ne jaxara ni samay bët. Début bi ay kaf la ko tegoon, mais de jour en jour, heure bu defee suñu borom wan ma ko, parce que xol lay ànd ak nit. Du ma ànd ak damay joxe lépp, du ma joxe bopp ro ci làmmeñ. Man je donne tout. Parce que noonu la ma Yàlla bindee. Lu ma yéene sama bopp, yéene naa la ko. Su ma yéenee nit dara lu ma yéenul sama bopp, Yàlla ma fekk sama njëriñu njaboot, parce que Yàlla bindee ma noonu. Man foog naa ni ñun ñëpp dañoo war a am, foog naa ne ñun ñëpp dañoo war a tekki, te ñun ñëpp ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu ko suñu borom bi nammee ci ñun day ama. Man dama koy ànd ak nit, yéene sama bopp di ko yéene sa fan, amul ma sens. Sa nit mu am fierté la. El Hadj, tey bu ñu dee ànd, ma lay gis ngay gën di évoluer wu ci àdduna, suñu borom di la gën a defal teraanga, mais loolu lu ko gën a neex ci àdduna amul.
Mbégte la de, wallaahi mbégte lay.
Loolu mbégte la, loolu fierté la. Mi ngi mel ne tey ma présenté la sama nit. Sama nit boobu teral la, lu ma gën a neexaloo ci àdduna du am.
Ndeysaan.
Parce que loolu mooy nit. Nit boo sañoon sa nit, suñu borom day def muy gën di yéeg, di gën di évoluer wu. Yal nañ suñu borom bi def ñun ñëpp nag.
Amiin.
Ñuy gën di yéeg, di gën di évoluer, parce que loolu rek lañ bëgg. Nañ ko ñaan Yàlla suñu borom bi.
Yàlla dina ko Yàlla na ko Yàlla def.
subhaana taala, Yàlla defal ñu ko. Amiin ci barke.
Macha Allah, loolu ngay wax si sa bopp, man it mën naa koo seede, ndax it Yàlla ñim la booleeg milieu bi bëri na, waaye ànd bi ñu ànd tax na lépp lu nit war a am ci image rek, jàpp nga ni mën nga ko war a njëkk a jox ci lu baax ak yaatal lépp. Loolu tamit dañu koy seede bu baax a baax a baax, ndax nit ku baax nga daal. Ah ami, pour tëj, naka nga gisee jamono ji li nga xamante ni aussi mooy Sénégal, jigéen ñi ay jàmbaar lañ, ay borom jom lañ, ñu ngi liggéey, waaye léeg-léeg dañuy gis yenn yoo xamante ni seen biir femme yàq femme.
Dem nañ ba gis ay nit di live di waxante lu ñaaw, di yàqante ci Sénégal.
Ah, fam yàq fam yàgg na ci àdduna de, dafa gën a fës rek. Jigéen bu am lu ko naqari, jigéen nag ko teg, dafa gën a fës rek. Xam nga léegi nee naa média yi dafa gën a fës. Siiw yomb, parce que sa TikTok bi rek boo ko taalee léegi ni di ci saaga nday def wax say bêtises, suba àdduna bi yëpp xam la. La preuve en est que tey boo gisee nit kuy wax du n'importe quoi, da ngay jékki-jékki bu dee day live, live ba mën na yéeg ba ay 3 millions ba 4 millions de vues, te kenn du ko seetaan ku dul sénégalais bi. Sénégalais ñun ñooy seetaan suñuy bon, suñ paree wëlbati ko toog critique ne diw lu tax muy wax lu bon lii.
Seetlu nga loolu, lu tax sénégalais yi bëgg loolu?
Bëgguñu lu baax, parce que dañ bëgg di xëy di kaasoo ba ngoon jot, te ñu ñoo koy seetaan, ñoo koy critiquer, ñoo koy seetaan nii di ko xool, di ko may ak nombre de vues, ay vues di yéeg. Suñu paree ñooy toog naan critique ko, naan diw de li mu wax nangam sàngam, diw est-ce que du la wax moo ñu neex? Daf lay neex ci biir boor, naqar la ci bee boor. Sénégalais la ko arrangé rek lay wax. Lu ko arrangé wul du ko wax. Après sénégalais moo mën yàq nitam. En grosso modo du góor du man, je me suis dit que ne c'est pas du jigéen ñi kese ah. Góor ñi.
Non, góor ñi dugg nañ ci.
Góor ñi dugg nañ ci. Parfois nga gis góor boo xamante ne ni boo deful attention, la mu séq ak yow ci àdduna lépp mën na toog ni di ko étaler, di ko déranger. Sutura moo amatul. Par contre bu dee jigéen ñi nag dañuy am sawarte toog mennum Ami Collé def dara, nga yàkkamti sawar pour wax la mu def ci lu bon, te fekk du la servi dara. Nit day sàng sutura moroomu nitam. Gis nga El Hadj, sutura dafa baax.
Wallaahi.
Te àdduna ñun ñëpp kenn baaxu ci. Bu ñu amee côté positif it, am nañ côté négatif.
Nit a ci nit a matul.
Bu ñu amee 90 % yoo xam ne mbaax la, am nañ au moins 10 yoo xam ne yu bon la.
Wallaahi.
Te suñu ayib yooyu dañ koy nëbbal suñu bopp. Lu tax kon du nëbbal ñi ci te seeni ayib? Mais dommage que dañuy yàkkamti nit def lu négatif. Ñun bëgguñu mukk lu positif. Bu ñu sañoon tey nit day def dara ba àdduna bépp yi jékki-jékki di yëf ni bëm, ñu koy partagante suñu biir. Su ma la ko partagé pare, nga partagé ko keneen, keneen partagé ko keneen, te fekk loolu lépp lu bon la. Te bu dee lu baax duñ ko partagante.
Wallaahi.
Dommage. Bu dee lu baax duñ ko partagante, te bu dee lu bon la dina fës tas tas boo xam ni da ngeen ni ñii est-ce que réellement ay nit lañ? Te ay nit lañ, ay nit danga koy def, ay nit njaaye koy def, élage. Moo tax Yàlla nañ suñu borom dolli sutura.
Amiin.
Mun daal nee naa képp koo xamante ne nii ci sama àdduna li des sama girum dund Yàlla rek a xam. Dañuy ñaan suñu borom bi gudd fan loolu nag. Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Amiin, amiin, amiin.
Te Yàlla defal ñu teraanga gu sax dàkk.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaye gis nga El Hadj, képp koo xam Yàlla daf ma nar a boole teeg moom ci àdduna, ay war war am suñu diggante, Yàlla bu ma ko xam. Yàlla bu ma ko xam. Sama ay critères it, comme par exemple ay sama ay commentaires yu négatif wala nit wax ma sax lu naka su du noonu, ku ma ko wax yaa ngi may tooñ, bëgguma dégg dara. Ma daay la sama noppi yi. Noppi garmi la.
Waaw.
Lu waay am ci man lu négatif, téye ko pour sa bopp, bu ma ko wax. Soo ma mënee défendre, alhamdulilah, défendre ma. Soo ma mënte défendre, bu ma ko nettali, parce que ki lay nettali lu bon sa noon la. Lu bon kenn du ko nettali.
Waaw.
Parce que ki la koy nettali mi ngi bëgg tàngal sa xol.
Wallaay lazim.
Ki la koy nettali mi ngi bëgg nga am journée boo xam du journée bu neex, parce que lu bon kenn bëgg koo dégg ci sa bopp, même bu dee yaa ko def sa bëggoo koo dégg. Alors ku ñu wax sa lu bon ci man, nga garder ko pour sa bopp. Man de ma part personnelle, soxla maa dégg dara, sama noppi ay noppi garmi la.
Sénégal da ngay gisanteeg nit.
Bu ma kenn wax lu négatif.
Da ngay gisanteeg nit mu wax nit lu baax ci nit, doo ko yeggee nit ki, waaye bu dee lu bon balaa moo tëdd jot ko.
Dañoo soxor, dañoo soxor.
Tey nga dajeeg man, Ami Collé ku baax la, ku yaatu la, ku mën teraanga la, duma la vocal mu ko wax la ko.
Duñ ko wax parce que dañoo bëggul dara lu baax, lu bon lañ bëgg. Man nag yu bon yooyu moom na ma ci ñëpp épargner. Man ma kenn nettali sama jëw, bëgguma. Non, je te jure, bëgguma dégg. El Hadj, gis nga àdduna parfois dafa fay toll foo xam ne sa vie yaa ko defaral sa bopp.
Bien sûr que oui.
Gis nga yu négatif yi nii amul benn rendement. Négativité xam nga la lay indi? Stress lay indi. Créer la ay noon, ngay xool kii ngay bëgg ak kii ngay bañ. Aw ma jot boobu. Lu waay dégg ci lu négatif, na ko téye pour boppam. Bu dee sama nit la nga mën maa défendre, défendre ma. Soo mën défendre, bu ma ko wan. Bu ma wan, bu ma xool, te it bul ma ko yóbbante. Bugguma cee jot.
Bëggatumaa jot dara loo xam lu négatif.
Bu ñëpp defoon noonu, réew mi dina avancer.
Non, man moom wax dëgg Yàlla, désolé, mais dara lu négatif moom bëggatuma ko dégg sama live moom. Basta.
Basta.
Lu waay am ci loo xam ne man la, nit wax la ko ci man ci lu bon, téye ko pour sa bopp bu ma ko eggee. Parce que ñàkk koo dégg daf may gën a dégg ko. Ndax su ma ko déggee damay réagir. Te sama réaction boobu, wax dëgg Yàlla, bëgguma ko. Parce que nit parfois yaay sàkkul sa bopp sa tranquillité, yaay sàkkul sa bopp sa jàmm, yaay sàkkul sa bopp sa salaam. Te fii àdduna toll, jàmm ak salaam rek la ñuy ñaan. Yàlla nañ suñu borom bi may nag ci barke Yonent bi.
Amiin waay.
Lu jógewul ci Yàlla daal moom, Yàlla nañ suñu borom bi dimbali ba nga xamante ni lépp lu négatif Yàlla faxsal ñu ko suñu vie.
Amin sister, amin sister, ci jotaay bi ak kaddu yi am solo yooyu noonu. Waaye pour jeexal rek, dafa mel ni parce que ni ñu koy waxee, léeg-léeg nga seetaan loo xamante ne boo dee borom xel da ngay xam fa mu jëm. Mu mel ni surprise yu des ci Betty Betty bëri na trop.
Waaw, des na ay surprise nag, waaye mënuma leen ni surprise bi lii la. Ndax kenn tegalu ma scénario ba ma war a.
Dëgg la, ñun dañuy xam nga ñuy topp scénario bi di seetaan. Un ba fii, boo dee borom xel di nga xam fin bi fa lay mujj. Waaye.
Yéen fan ngeen jàpp ni fa la fin bi di mujj?
Est-ce que jar na man wax ko?
Ah, man xaw ma.
Bëri na ay bëri na.
Su ma waxee dëgg te Yàlla tax.
Ma xam naa ne artiste nga.
Xaw ma ci dara dara.
Artiste nga. Mais ma mosula dal nga bëggante ak nit, parents yi opposé wu, mosula dal?
Non, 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 man yooyu Yàlla suturaal ma. Man sama yaay laa nekkaloon. Alors man sama yaay mosul am jafe-jafe boobu. Man sama yaay faalewul géer, faalewul géwél, faalewul tëgg, faalewul ñeeño. Sama yaay amul woon kii yooyu nit ñi am.
Esprit boobu.
Esprit boobu nit ñi am. Man sama yaay naar la ak lébu. Et alors toppatoowul yooyu noonu. Sama papa géwél la de ma part personnelle. Et alors man sama yaay amul woon yooyu, te Yàlla daf ma suturaal. Man sama yaay laa nekkaloon. Comme xam nga. Et alors man sama yaay mi ma nekkal, lijjantiwul sax ni kii bëgg na lii wala kii bañ na lii. Sama yaay xam nga lan la doon opté moom ci dundu doomam yi? Mooy sama doom bu nekk yal na ko Yàlla boole ki gën ci moom. Danaan doom ju nekk yal na ko Yàlla boole ki gën ci moom. Te sëy rek la lay sant. Sëy rek. Sama yaay boo sëyee bu naqaree sax, boo ñu nekk maman naqare na diw li ma def nangam sangam, mun la ah jigéen de day sëy. Jigéen moom day sëy. Donc sëy rek moo la war. Lijjantiwul nag kii lii la wala lii la wala laa la wala laa. Man sama yaay daf mas nga ko présenté sama naan lu mu sant.
Ndeysaan.
Amuloon esprit boobu. Man sama yaay en grosso modo tubaab bu ñuul la woon. Parce que yi nit ñi daan lijjantiwu ko.
Waaw. Noonu la meloon daal. Ñu koy ñaanal bu baax Yàlla, Yàlla yërëm ko te xaaree ko àjjana, suñu yaay ju baax jooju noonu. Waaye aussi daal lépp rek ci yeete la ak jàngale la. Ñi ci ñeeño mere woon, géer yi meroon ci, géwél yi meroon ci, am nu ñu doon réactionné ci artistes yi, lan ngeen leen wax?
Non, ñëwaat nañ, ñëwaat nañ. May nuyu Mada Touré, Touré may saak ndaak sama waa jooju dëkk fële ca Ndar, sama ñeeño bala may sa boobu nga xam ne ñeeño la, mais heureusement ay artistes lañu. Comprendre nañu aussi. Xam nañ ni carrément que lii théâtre kese la. Moo tax ñeeño meloon yëpp après finalement mujj nañ sedd guy wàcc ba mel ni glace. Parce que xam nañu yeete la rek, mettiwul.
Yeete la rek, méttiwul de ah.
Yeete la, mettiwul.
Na ñëpp kontaan daal, xam ne dañ leen di jàngal pour dimbali ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi dund loolu ci biir kër yi.
Loolu kese la, amul leneen. Amul leneen, dara newu ci leneen, loolu kese moo ci nekk vraiment. Amul leneen.
Macha Allah, waxtaan bi neex na, kàddu yi am na solo, temps bi xoj nañu. Am naa mbégte tey bu baax a baax a baax ci am ak yow jotaay, sister. Ma bàyyi la rek nga joxe dernière kàddu yi.
Maa la gën a kontaan, xanaa di dellu wax alhamdulilah rabil alamin. Di sant suñu borom bi baax a baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp, sénégalais yëpp, di ñaanal tam ñu ñaanal ñu. Ndax ñaan gi nangu moom kenn xamu ko, suñu borom rek a xam. Waaye en tout cas dégg nañ suñu loxo ñëpp ko ñu ñaanal ñu. Moo xam sëriñu diine, sëriñu tariyaax, xeebuñu kenn, ba ci xale bu ndaw bi sax dégg nañ leen suñuy loxo. Di sàkku ñaan fu ñu toll. Ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci cat ak musiba ak bala. Yàlla sàmm ñu, aar ñu nag ci barke Seydina Muhammad. Di nuyuwaat sama borom kër bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu nag samay xarit yi ma Yàlla booleel, ku ci mel ni Mariam si alias Naar Diop. Dama koy nuyu bu baax, di nuyu Tulaay Baabu, Mami Gueye.
Mariam temps yi daf maa bàyyi.
Waaw, non, bàyyiwu la.
Non, Mariam temps yi bàyyi na ma, mais garaawul, amul problème.
Non, bàyyiwu la. Di nuyu Eva, sama petite sœur, Ami Collé Diallo, Libin Jaba Koura Gueye, Sadi bu sama rak Libin, tout le monde, bàyyi ma kenn. Mouhamed sama doom.
Mouhamed.
Mu ne ma yow dee ma nuyu.
Kilifa kër gi.
Kilifa kër gi dee ma nuyu. Ma ne ko nuyu naa la. Mama Diagne Samb, Alida, tout le monde, bàyyi ma kenn. Dama bañ a lim juum. Waaye dina xamal ni benn bëgg bu ñu ma bëgg rek, bëgg naa leen ko fukk. Ñoom ñooy samay doole. Man samay nit ñooy samay doole, Tulaay Baabu, tout le monde, bàyyi ma kenn, samay nit ñooy samay doole. El Hadj, ndax fu ma geesoo du ma gis kenn, samay nit rek laay gis.
Wallaay dëgg
la. Te lu ma nekk soo ba ngoon jot ñu nekk ci.
Maa ngi ciy nuyu, ma sama maa ngi ciy nuyu suma frère, sa doom bourgeois Samb.
Bamba.
Bamba.
Bamba depuis Maroc, ma nga Maroc.
Ma nga Maroc, sama xarit ku baax.
Waaw, ñu koy ñaanal bu baax, ku baax. Ma bëgg ko, ma fonk lool nag. Anta Zahra sama doom la, moom tam bu ma bëgg, bu ma fonk. Kenza, tout le monde. Damay bañ a lim parce que sama doom yi dañoo bari te dañ maa bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Fu ma geesoo gis leen. Fu sama bët xonqee, seen bët xonq. Seen xeetu mbëgg ci sama jëmm ji, Serigne Touba xam ne parfois daf may dépassé.
Ndeysaan.
Te dafay tollu jamono nag ci ngay soog a xam réellement ni ñii nag say nit lañ ndekete. Te àdduna moomu demee noonu. Li may wax ni dafa am fu ma ko teg te dinañ ci ñëwaat incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di nuyu sama papa Ousmane Fall Batora, borom Batora fitness. Ma di ko nuyu bu baax a baax a baax, di papa ci man, di ko ma bëgg, di ko ma fonk lool nag. Ma di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, kontaan naa maam ci jotaay bu am solo bi nga xamante ni seqoon nañu ko ak suñu sista Ami Collé alias Daba Thiam. Ñu daraloon ko tey, seqoon ak moom waxtaan bu baax a baax a baax, di kontaan ci jotaay bi. Mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi, foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.